Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, mbégte la ak contentement tey ñu teew ak yéen war a waxtaan ci lu bëree bëri. Gis ngeen signature Ada Fass bi ak Liss Ndiago depuis mu jàll ba tey, waxuñu ci. Commissaire lañ jëli woon borom, mais alors lambaloog mu wax ci léegi. Yaakaar naa ne aussi tamit ñun war nañoo ñëw andi ci suñu jàngat. Mu nekkoon signature bu neex a neex a neex, waaye gis nañ signature démb aussi tamit ñaa bu ndaw ak ama neex aussi. Yaakaar naa ne war nañ cee waxtaan ak lépp luy actualité. Gis nañ démb mbapat bi, lutte simple bi, petit promoteur, macha Allah, ñëw wanewaat boppam bu baax a baax a baax a baax ci wàllu làmb, rawatina lutte traditionnelle, mi ngi ciy wane boppam bu baax a baax a baax. Mbokk yi, ñetti ponk yooyu la ñuy faram-fàcce, ñu daal di koy waxtaanee. Am na leneen loo xamante bi ni judd na tamit ci kaawu rëg-rëg bi ci digganteem ak Boy Niang numéro 2. Loolu dinañ ci cof tuuti, waaye dinañ ko def à part beneen vidéo, andi ci ay leeral yu bëree bëri, parce que instant yi nii am na lu ci xew loo xamante bi nii, macha Allah. Kon yaakaar na ne le 29 juin moom, incha Allahu rabbi, ku yebu rek waaj. Mbokk yi, ñu ngi nuyu waa réew mi bu baax ak waa bitim réew, ku ci mel ni suñu frère Abdou Tall bu xarañ loo, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko siyaare, di nuyu Galzo 94 njool mi borom mafia amul yàqalaate, maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax. Waa diaspora bi yëpp, ñoom Dev Life, ñu ngi lay félicité démb bu baax a baax a baax a baax ci présentation bi. Serigne Dour, Aliou borom Ramdan Couture, suma téer, Tafatin bu Kër Ndiaylo, suma waa ji, gëj naa laa dégg, maa ngi siyaar gaa yëpp. Seydina Omar góor gi ci ruq bi, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar bu baax a baax a baax. Gaa yi, fi ñuy njëkke mooy ci Ada Fass ak Liss Ndiago. Signature bi nag keroog neex na lool, waaye liñ ci mën a jàngat aussi tamit bari na, bari na trop. Ada Fass, bul fàtte ne yow ak Liss Ndiago, ma jumul, bokk ngeen benn jour bëre fële ca stade Iba Mar Diop, parce que ay morom ngeen, yéen a duggandoo même 2017 bi. Ada Fass, bu ma juumul, bi muy bëreek Ardo, est-ce que du booba la Liss Ndiago di bëreek, booba la Liss Ndiago di bëreek Sangomar? Ma juumul, booba la Liss Ndiago di bëreek Sangomar wala soit ren di seega rek. Waaw, mais en tout cas am na benn jour boo xam ne ma juumul ñoom ñaar bokk nan Pokola, même Pokola sax bokk nan benn géew. Pokola ak Liss Ndiago, ma juumul, bokk nan benn jour bëre fële ca stade Iba Mar, parce que Iba Mar lu ne dafaa xew, lu ne, lu ne, lu ne, macha Allah. Foofu sa waay beneen affaire la. Léegi nag ñu ñëw ci jàkkaarloo bi. Gars yi, coow li nag bari na. Dégg naa gars yi bari nee nañ Ada Fass dafa ruux, Ada Fass dafa ragal Liss Ndiago. Coow li bari na. Am na ñu ne Liss Ndiago aussi tamit Ada Fass da koy lalal piège. Am na ñu ne Liss Ndiago daa jóg pour napp Ada Fass. Coow yooyu yëpp, détails yooyu yëpp di ngeen ko dégg. Xam nga coow làmb moom, kenn ku nekk luy sa xalaat rek ngay wax, mais man yaakaar naa ne mbëri dépassé nan ay fu ñuy ragalante. Signature nga xam ne dara du fa xew, donte biir géew sax affaire de teg xel la, teg bandi, mbër du ci ragal mbër. Peut-être nag des fois xëy na buñ bëree mbër, buñ bëree des fois nga gis signe yoo xam ne mën naa nekk signe yu tapet. Buñ bëree ba pare mën nga koo xool quoi. Mais le fait que lii di ñëw, xëy na gars yi dañuy alerter rek, bëgguñu mu yegg làmb ja. Mais bu leen fàtte aussi tamit Ada Fass dafa am ci lu mu jógee, dafa jóge ci benn suspension fële ca CNG. Bu leen fàtte ne Ada, combat yi mu tegle yépp bu passé CNG da koy convoqué. Ba ci MMA bii nii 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 nii, yaakaar naa ne maa ngi doon dégg ci promoteur bi muy wax amul droit bëri ko parce que ci contrat la nekk, xam nga, te contrat bi mu nekk aussi tamit ay millions lañ ko ci fay. Détails yooyu yëpp dégg ngeen Assis Ndiaye aussi tamit li mu ci leeral bu baax a baax a baax. Moo tax ma ne la kon signature ba Ada Fass wërta ñëw commencé di dagg sa yaram ak di kii, parce que Ada rythme bi Liss yor, bu ko Ada yoroon, ñoom mën nañu jàppante foofu. Te nag Ada, miin nga CNG, yow sax làmb ñu convoqué la ni nga def nag, man d'accord naa ci quoi, c'est normal nga màgg tuuti, donte ay morom ngeen nag, magantew leen lu bari, mais c'est normal nga kase rythme bi, bàyyi ko ba xam nga coow li mu yëngal tuuti, parce que dafa am ci loo jógee, am loo xamante bi ni CNG aussi tamit miin nga fa, te waxoon na ne la bëggatuñu nga ñëw CNG ci affaire de convocation, yaa def lii wala yaa def laa. Xëy na nag ñi ngi xaar yeneen signature, te Ada Fass ma juumul tey war naa wuy ji CNG moom ak Zarko. Tey jii nii ci lundi bi war na noo wuy ji fële ci CNG. Muy signature bu neex nag. Li ñu ciy njëkke mooy di féliciter Baye Ndiaye bu baax a baax encore une fois. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy féliciter ñun depuis mu dugg ci làmb 12 novembre 2023 si Tapha Tine ak Eumeu Sène, bu ma juumul, ba tey macha Allah mi ngi wonewaat boppam bu baax a baax a baax a baax a baax, mi ngi yéegalaat niveau wu làmb, mi ngi suuxataat xolu amateur yi, macha Allah. Loolu dañ ko koy waxal parce que wax sa mbaaxu waaye du la wàññi dara dara dara.
Bu dul dara ñun jox nañu cër bi te dañuy ràññee ci ay bisam lu jafe nag. Sa promoteur yi des fois bu ñu nekkee seen jouru signature wala seen jouru làmb, boo leen woowee sax du ñu la wuyu, boo leen dee laaj accréditation sax duñ la faale. Mais moom dafa am ak ràññee ci ay bisam, lu mu xat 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 bu ma rombee dina ma siyaar, te cër cër rek la. Waaw, respect réciproque, comprendre moo tax bàyyi ñu ngi lay féliciter bu baax a baax a baax, di la ñaanal li nga bëgg yaa ko xam. Yaa ngi dundalaat làmb bu baax a baax a baax, yaa ngi mbooleem promoteur yëpp ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen jàmm, rawatina nag sama PDG Alaaji Makan Beng, nga xam ne buñ doon séddalee 10 millions damay jël 7 yi jox la, yeneen 3 yi ma jox ko yeneen gars yi ñu séddoo, parce que yow yaakaar naa ne bu ma la ñaanalee nga yokk, sama yokkute la, parce que yaakaar naa ne macha Allah ci kër gi laa bokk, te yaakaar naa ne ñaanal sa bopp mooy ñaanal ki nga xamante bi nii mooy Makan Beng. Lay ñaanal yal na la Yàlla defal jàmm bu baax a baax. Affaire yi metti na torop, mais nice. Yow macha Allah muñ kat nga quoi, parce que Yàlla suñu borom nee na maa ngi ànd ak way muñ yi, inna Allaha maha sabirina, Yàlla ànd naag way muñ yi. Kon nag lépp loo xamante bi nii dal na la rek nga muñ ko rek, jànge ko aaya boobu te xam ne ndogalu suñu borom la. Lu Yàlla dogal moom faaw mu am, kenn mënu ci dara. Bu ñëpp maase woon na tey jii nii lii mooy am te Yàlla ne lii du am, loolu du am. Suñu borom yaakaar naa ne mooy borom dernière décision bi. Ada Fass, Liss Ndiago, gars yi ñu ñëw ci état de forme yi. État de forme yii ma gis ñoom ñaar nii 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 nii, état de forme yooyu ñëwul la 19 juillet, parce que Ada MMA la xeex woon, te MMA booy xeexee gars yi ñu bàyyi ci xel quoi, parce que des fois mbër day ñëw nekk ci benn baisse de forme bi am ci lu mu jóge doo comprendre. MMA day am sa poids fu mu yem, comprendre nga, pour nga xeex benn niveau bi. Ada foofu la maintenir poids am mu yem foofu. Liss Ndiago nag depuis mu denc ci combat am ba tey ak Lac Rose mi ngi entraîné di yokku masse, mais masse bi muy entraîné di ko yokku ñëwul ca làmb ja, parce que li c'est pas la première fois muy jël masse yi nii, mais après bu demee ba suur di combat da ngay gis ne da koy toj def ko doole ju wow koŋ. Kon moo tax ma ne la instant yi nii amateur yi bu ñu décortiquer, bu ñu misé wu ci keroog seen signature boobu ñu jàpp ne lii mooy am, lii sa ëpp doole wala Ada ëpp doole biir, yooyu yëpp amul. Nañu xaar ba dernière signature, nañu xaar ba open de presse, bu boobaa di nga mën a natt mbër mi xam lan lay andi. Lenn nag laa ciy wax nag, Ada Fass ci yow laa njëkkee. Xam nga lu tax may njëkkee si yow? Du ma ne xale bu lay topp, parce que ay morom ngeen, magantewu leen dara, comprendre nga. Yàgg na di la topp moom Liss Ndiago bi ngay bëre ak Coly Faye, wala bu ma juumut bi ngay bëre ak kan, Coly Faye wala soit Zos. Liss Ndiago mi ngi ci tribune bi di am lu mu la doon wax naa lay dañ lay tëbal suñu ay suñu moroom nga, kaay ñu bëre ak yow, ñun nga war a bëreel, dañ laa tëbal ci làmb. Image yooyu noonu sax ëpp na génn, parce que image yooyu noonu waxee ko woon nii, am na neneen nu mu ko waxee woon, waxi mbër la ko Liss waxee woon, muy wax boo xamante bi nii mooy loolu, comme wax yi xew rek, comprendre nga. Tëkku na la nag, ñu ñëpp teg nañ suñ bët, doon na la tëkku, parce que nag c'est normal, parce que ay morom ngeen. Gis nga ay morom du affaire de tëkku wala dara. Am na morom yoo xam ne ay Talfa, ay Mor Kankang, ay Job de, ay Prince, ay Sita bu Ngor, xam nga yeneen les consorts la, maanaam faaw ngeen di tëkkante seen biir parce que da ngeen a war a bëre. Bu leen fàtte ne Balla Gaye numéro 2, Balla Diouf rek la bëgg na bëreel. Bu leen fàtte loolu. Bu leen fàtte ne nu mu tuddati Kaaw Gourdin mii nii, Tafa Gueye Tarabaxa xaw ma kan rek la bëgg na bëreel. Loolu day am ci làmb quoi. Mais nag boo demee ba tollu benn niveau bi ngay seetaanaat image yi day neex. Bu leen fàtte ne Diop de Laurent Ndiago rek la bëgg na bëreel. Yooyu yëpp day am ci làmb. Kon nag Ada, jàppal ne moom yàgg naa bëgg bëre ak yow, xëy na dafa gis sa secret war laa mën a feeñal, tax fu mu toll ne kaay ñu bëre, man ñun ñooy say morom, kaay nga bëre ak ñun. Xëy na dafa gis ci yow loo xamante bi ni bu bëree yow daan la, moom Liss Ndiago, tax mu lay sonal bëgg a bëre ak yow. Xëy na ni ngay bëree daf koo arrangé, xaj na daf la liir liir boppam xam ne moo la mën. Yooyu yëpp da cee am. Bi mu la doon tëkku yooyu yëpp nag, booba yaa ngi woon ci yoon, mi ngi woon ci yoonam, parce que kenn ku ne xam na ne bi muy bëre ak Naaru Sogaas, yow boobu yaa ngi bëre bu ma juumul ak Zarko, wala soit jóge nga ci Zarko, wala yaa ngi bëre ak Zos, comprendre nga. Kon nag yéen ñaar seen làmb yi noonu la toppante. Te Ada nga bàyyi xel bu baax bi ngay bëre ak guy gi, Liss Ndiago di bëre ak Zos, xoolaat leen image yi bi Liss Ndiago di fel lekkatu Ada Fass bi yi mu def affaire yi ci kanamam ak xorom see yooyu di ko tuur. Xool leen état boobu Ada Fass yoroon ak état boobu Liss Ndiago yoroon. Boobu Liss Ndiago dafa tuuti woon, Ada Fass def nii. Xoolaat leen seen état de forme yii ñu def 2STV.
Nga xool ni Liss toll ak ni Ada toll. Kon mbokk yi, lan ngeen di wax foofu? Lan ngeen di wax foofu? Andil leen ma ñaari image yi. Xoolal image baa ngi noonu, mooy Liss noonu muy romb di këpp legatu Ada Fass bi. Gis nga ko? Andil image bi ñu taxawee signature. Xoolal Liss ni mu ndawe woon bi muy këpp leget bi. Xoolal Ada ni mu tollan bi muy signé ak guy gi. Xoolal tey ñoom ñaar bi ñuy signé ni ñu toll. Lan moo xew ci diggante bi? Kon bu leen fàtte ne Liss kon dafa liggéey. Parce que boobu noonu Ada Fass moo ëppoon Liss. Te nii ñu taxawee Liss moo ëpp Ada Fass. Kon liggéey am na ci diggante bi. Parce que nag coow li lu mu bëri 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 bëri, liggéey rek mooy fay. Te Liss Ndiago loo ko man di waxal waxal waxal, dafa jël lii ak dafa jël laa, mi ngi liggéey. Te saa bu sumee ko di nga gis ne màgg na ci doole. Kon nag yaakaar naa ne mi ngi liggéey. Aada nag mi ngi koy tooñ ne ko ay maam ngay jël, sa yaram bi amul miskil, sa yaram bi daggul. C'est vrai, bokkuñu ñoom ñaar, parce que buñ sumee ko Aada moo gën a dagg, Aada moo gën a jekk forme, Aada moo gën a feeñ la, macha Allah, ay domino, macha Allah. Buñ sumee ko quoi ci athlète, maanaam dagg pire, Aada moo gën a dagg Liss Ndiago quoi. Waaw, Yàlla dëgg rek la bëgg. Bu leen neexee taf leen ñaari photo yi, tafal photo Ada Fass, taf photo Liss Ndiago, nga xool état de forme yi, Ada moo gën a dagg ci athlète quoi. Mais yooyu yëpp ba tey ak doole bokkagul. Mais nee ma leen gisee nii, peut-être xaw ma ku gën a diis parce que tooguñu ci balance, waaye Liss moo ëpp masse ñoom ñaar. Kon nag combat bi bàyyi leen ci xel bu baax, xam ne combat bu saf sàpp la, mën a gunoo décortiquer ci bëre be xeex bi. Dañuy wax rek certes ci kii nu mu tuddati état de forme yeeg combat bi, xam nga ampleur bi mu am ak yooyu, di ci félicité waat baay bu baax a baax a baax. Muy combat boo xam ne combat déclenchement la ci yéen ñaar ñëpp, ku ci daan bu neexee Modou mën na la may sens, ku ci daan tey mën ngaa dugg ci VIP yi, gars yi may la fa sens, parce que amatoo droit di gestu say morom. Liss bu dee moo daan mën naa bëreeg Lac de Guiers numéro 2. Liss bu dee moo daan, Modou Lo mën na koo may sens. Aada bu dee moo daan mi ngi xaar Siteu Balla Gaye lu fa xew. Aada bu dee moo daan Modou mën na koo may sens. Kon nag yaakaar naa ne il fallait que ba ci ay tafaatin, kon il fallait que booy ngeen góorgóorlu, xam ne làmb dëgg ngeen yor. Fi Balla Gaye 2 ak Modou Lo rëcce woon, Balla Gaye rëcc dem bëre jeeg baaboo yéeg, Modou Lo xaar ba làmb wëlbatikuwaat ba Modou Lo nekkaat roi des arènes, Balla Gaye nekkaat fi roi des arènes, moo leen dal yow Aada ak Liss. Combat bu am solo la, ñi ngi xaar kan moo ci dàq mobiliser, ñi ngi xaar kan mooy DG, parce que Liss Ndiago nee na mooy DG booy yi. Ada Fass nag man maa ko waxoon ne ko lu coow li bëri bëri bëri, say moroom yaa ci gën a jar, say moroom yaa ci ëpp mbooloo. Daje naa Ndiago or bi nag, waa jàmm gën dañuy bañ. Tey lay leer ñoom ñaar kan moo ëpp mbooloo les sources, parce que seen grand combat wu bopp la. Mbokk yi, ñu gën a kiiyaat rek, waaw, ñoom nañ gën a góorgóorlu rek, après bu ñëwaatee dinañ gis ñaa bu ndaw ama neex. Ah gars yi, ah nde ñaa bu ndaw, macha Allah, booy bi de ama neex de nee na ko say siro baax na, waaye xam naa ne booy bii ma gis nii démb, macha Allah, def na ñàbb de. Wallaay xale màgg na, booy bi liggéey na. Boo xoolee TFM ba ñuy signé bi ko ama neex ba ma xëy, man damaa tiit fi ma toog, sama fit baa ngi naan tëf tëf, parce que boobu xam naa ne booy bi gaañu na. Waaye bi ñu taxawaatee démb nee fee ci 2S, non, boo xoolee booy bi kaw ba suuf, xam ne coach yi ko yoroon naxuñu ko, moom ñaa bu ndaw, moom tamit naxut boppam. Waaw, te moom tamit bañul. Xam nga say coach mën nañ laa bañ a nax, mais yow athlète bi da ngay bañ lu ñu lay def loo nga bañ ko def. Mais ñaa ku ko xool kaw ba suuf xam ne def na ñàbb, macha Allah. Waaye ama neex, man sama gis-gis, est-ce que du combat bii la gën a pare sax combat Caatu Daawda Faal ba? Est-ce que du bii la gën a bëgg? Parce que bul fàtte ne ama neex na këpp katu yalwaan la. Te lu coow li bari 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 bari, bu fekkee ne ama neex moo daan, ay prince yii nañu xaar, ay Mor Kankang yii, ay Jóob de yi, ay aada, ay liis yii, ama neex seen kaw la jëm. Parce que ama neex nekkatu fi maanaam di dem di bëre ji yenn combat yi, comprendre nga, day bëre maanaam pour am xaalis. Boo yi ñuy am coow yi yëpp, nee na ama neex bàyyiwu fi kenn, pare na pour may leen sens. Lii man maa leen ko wax, parce que ama neex day liggéey, mbër la, day bëre. Waaye ñaa bu ndaw bu freiné ama neex nag avec la manière daan ko, dina réussir lu ay mo, dina réussir lu Caat Daaw dafa réussir lu ci wëlbit gàng, dina réussir lu Bébé Diène réussir lu ci wëlbit gàng, dina réussir lu Lagros réussir, lu Boy Bawol réussir. Kon yaakaar naa ne waa làmb lañ leen war a woowee ñaa bu ndaw bu amee wëlbit gàng ci ama neex, attention, kon dina réussir loo xamante bi ni turandoom Boy Niang sax réussir ko. Kon nag yaakaar naa ne combat bu neex la, ñoom ñaar ñu def ñàbb war a bëree le 29 juin ak troisième journée kalaaf bi, ah, ak yeneen combat yi ci xew yëpp. Kon loolu Alaaji Makan Mbeng la. Gars yi, fi ñuy jeexale, bu ñu mënee dugal Tony Junior sax ñu dugal ko, parce que nag démb def na njombe. Démb wax dëgg Yàlla, ah, kër mbir amati nañ ndam, surtout Abdourahmane Ndiaye falang bi Waneeti na boppam bu baax a baax a baax a baax moom Tony Junior. Ñu jéem a xool. Waaw, daa mel ni ma ngay jokkoo de, parce que bi ma ko njëkkee woo da doon sonné rek. Maa ngi ko doon njëkk a woo, mais day sonné rek, mënu ma ko jot. Xam nga nag mbëri buñ jëree mise moom fi ne nii, koo ci woo day yaakaar ne non, may ma xaalis yi naan eh booy sama wàll nag mooy loolu. Démb nee naa la booy jëlal final bi après mooy loolu noonu. Sama wàll lii lan la Tony? Ah, lii lan la? Wala seddu yi bokkuma ci. Mais maa ngi koy félicité bu baax. Xam nga lan moo tax? Xale la quoi. Lépp luy trophée ci làmb, man du ma tàyyi di wax ci moom. Kaay ma wax leen nag, mosuma lekk 1000 francs, parce que gars yi boo dee wax ci ñoom dañ naa le ah dañ laa jox nangam. Barke alxuraanu karim, mosuma lekk téeméeram, téeméer, 500 francs, mosuma koo lekk ci Tony. Suma waay la nag, nit ku baax la nag, suma waay la, dañuy partager ci lu bëree bëree bëri, mais loolu lépp li leen bokk liggéey bi moo tax. Mais na ko waa Kër Mbir gën a jàppale waat. Moom mi ngi jàppale boppam. Xam nga mbër bu jàppalewul boppam mënuñoo wax nga jàppale ko, mais moom mi ngi jàppale boppam parce que mi ngi entraîné, mi ngi prouvé, mi ngi yëkkati drapeau wu Kër Mbir. Képp ku xamutoon Kër Mbir, man mii dama ko doon dégg, xaw ma koon. Tony moo tax ma xam Kër Mbir. Te bari naa ci ay morom ñoo xam ne bu naan Kër Mbir war a sëtu Abdourahmane Ndiaye Falang bi, Tony tax. Tony mën naa ne def na lu ay maamam defutoon ci làmb, def na lu ay papaam defutoon ci làmb, parce que dem na drapeau chef de l'état, def na Bercy Wrestling Academy, def na tournoi CEDEAO, lépp luy trophée ci réew mi xale bi jël na ko. Macha Allah, yàlla na ko Yàlla lafal cat. Benn trophée ko dese ci réew mi muy roi des arènes. Bis bu jëlee roi des arènes, riche na, parce que lépp luy trophée ci làmb, lutte avec frappe, lépp jël na ko. Nag yeeg lépp lu ñu teg, macha Allah, yàlla na ko Yàlla lafal cat moom Tony Junior. Léegi nag li ci des mooy autorité ya fa nekk ak homme d'affaires ya fa nekk, nan ngeen di jàppalee Tony? Woo leen Baye Ndiaye, woo leen Makan Mbeng, woo leen Assane Ndiaye, woo leen keneen ak keneen, woo leen Mansour Ba, ne ko 5 millions ngi nii am, jënd nañ ko lépp ay bologu billet, joxal Tony diw. Waaw, combat la ñu bëgg, jox leen nu combat bu baax, 5 millions ngi nii, jënd nañ ko ay billet. Wallaay lazim, loolu autorité bu dëkk Kër Mbir def loolu, wala ngeen def nu mu tuddati, association dajale def dara, cagnotte teg ko ba muy 2 millions wala 3 millions wala 4 millions, ngeen jébbal ko promoteur ne ko jox ñu ko ay billets kese, ngeen jël bolog yi andil ko xale yi Kër Mbir yi ñu dem stade. Loolu bu ngeen koy def, Tony di am combat bu baax ci saison bi, juillet wala août, parce que bu leen fàtte ne Eumeu Sène ak Franc spécial bi taxawagul, te Tony Junior mbër buy mobiliser la. Kon bu ngeen ko defalee loolu tey, mën naa ñëw duy stade ba ñu jox ko adversaire bu baax mu bëre, parce que nag yéen kese ko mën a jàppale, parce que même homme d'affaires bu fa nekk, même borom ndombal tànk bu fa nekk, Tony Junior laa la wax ci boppam, baat ba mu fa am wala soit day ba dayoo ba mu fa am wala visibilité ba mu fa am, am na ñu nekk ay yor ay ndombal tànk deeni biram ndaw, ñun xamuñu leen, Tony lañ gën a xam ka ñoom. Kon nag ñooñu mën nañoo ñëw ànd ak Tony ñu liggéey ci dëkk bi, liggéey développement wu dëkk bi, parce que Tony mën na ko, parce que médias yi dañ fay ñëw, ñun ñëpp xam nañ ko, journalistes yi nekk Dakar yëpp, waxkat yeeg yëpp, presse écrite ñëpp, presse en ligne bi ñëpp reconnaître nañ kan mooy Tony. Kon nag yaakaar naa ne yéen autorités ya fa nekk, am leen nu ngeen liggéeyee xale bi, ngeen jàppale ko, mu jàppale leen, ngeen ànd ak moom ba roi des arènes. Ordinateur, félicitation laa lay wax, jàmbaar nga, champion nga, jàmbaar nga, champion la. Ordi, waxuma la dara, yar bi ak discipline bi rek, macha Allah. Da ngay daanu, mais gars yi dañ la bëgg quoi, gars yi dañ la bëgg ordi. Am na loo xam ne nag ndimbalu suñu borom la ordi, te ndimbalu Yàlla du ànd ak coono, du ànd ak maa tax. Maa ngi siyaar sa copain, sa préparateur mystique, sama waa ji, maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax. Félicitation Cheikh Tidiane Niang, félicitation, dina baax. Mi ngi noonu. Gis nga Tony Junior, loo war a séddu rek ngay séddu. Bii passé 10 millions yi, ordi mii moo la daanoon, ñàkk nga 10 millions, ñëw ci 15 millions yi jël affaire bi. Kon yaakaar naa ne loolu sant la ak mboolem ku fa bëre. El Hadj Ndiaye caatu Ayda, sama copain, di courage gaynde, noonu la demee. Fatiguement bi la, coono yi la, wàccaayu chef de l'état bi, yaram bi day xaw a diis, fas yi day xaw a bëri ak yëpp, mais champion nga, loolu tereew laa ñëw. Caatu Ayda, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar. Siini Barñi, sama boy dadi, maa ngi leen di masawu bu baax a baax. Gaynde, yéen daanaan ngeen, yow champion nga siini, te man xam naa ci dara, champion dëgg nga. Lii terew laa dem, lii terew laa yegg fi nga jëm, parce que yow jàmbaar nga. Saa bu ñu déggee Barñi rek, saa bu ñu déggee turu siini rek, Barñi moo ciy topp. Saa bu ñu déggee turu Coens rek, Barñi moo ciy topp. Waa Barñi, beneen xale ngi noonu boo xamante bi nii ëllëg mën naa def lu nekk ci làmb, muy siini ak mbooleem mbër yu fa bëre woon, monument Ndiana ñagas de, xam nga nu mu tuddati, Boros El Bandi. Gars yi, boo limee da ngay juum parce que tellement affaire yi day bari sama bopp. Ganja Fama, yaa jël poids léger bi ci mbay ordi. Ganja, félicitation. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, teg nga ko ci yoon, ñëw nga renforcer nga affaire yi, macha Allah. Démb nag gars yi, mystique bi bari woon na lool lool lool. Siaka, maa lay siyaare, borom Mbuur, sama waa ji Siaka Fall, maa ngi bëggee bu baax a baax a baax. Gars yi, boo limee da ngay juum, billaay. Ngañ seen, ngañ seen, masa coona. Wax dëgg Yàlla, du ne la masa coona sax, parce que def nga li nga war a def, ñëw daan sa morom yépp, daan presque favori yépp ba dem final, Tony daan la. Wax dëgg Yàlla, loolu moom mettiwul quoi. Man loolu yaakaar naa ne mettiwul. Ngañ yow, miis yi Ndakaaru, yow tàmm nga ko, macha Allah. Ibou Ndiaye Diofior, lan laa war a wax laa xamut. Champion nga Ibou, yow ngañ seen daan la du dara, da ngeen di daanante, soit yaa ko jiitu wala mu dab la ngeen tolloo, mais lii du dara. Mais Ibou, boo daanoo da ngay mel ni àdduna moo daanu, gars yi jooy fii, yuuxu fii, du dara. Yow mi athlète bi, yow yaay daanu, nga jóg nga accolade sa adversaire comme ngañ nim la def, nga jóg nga dem nga wutiwaat, ëllëg boo ñëwee da ngay am. Yow champion nga Ibou Ndiaye Diofior, am nga loo def ci làmb, da ngay neexal làmb. Boo bëree da nga koy neexal, boo bëreewu da nga koy neexal, parce que da ngay fecc jox amateur yi seen àq ak seen yelleef. Kon yow gaan nice la ñuy wax quoi. Kii daan la du dara, bu tayee da lay daan, bu subaa nga daan ko, da ngeen di daanante, loolu du dara. Bul déglu kenn mu lay déconcentré, yow champion nga. Waaw, lutte simple da nga ñëw marqué sa empreinte ba bokk ci. Kon yaakaar naa ne nice quoi. Gars yi bëgg nañ ci yéen, kontaan nañ ci yéen. Seydina Omar, góor gi ci ruq bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la siyaare, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. Waaye aussi tamit Serigne Saliou Ndiir, suma waa ji nga xam ne daaw man ak làmbaloog, macha Allah, dafay yëkkati ay jasineer jox ñu ko, nañu waaj leen, tabaski baa ngi noonu. Borom pàkku làmbaay, gars yi, képp ku bëgg bant ak lu xeetoog lu jëm ci wàllu kër rek, appeleel ki nga xamante mooy Serigne Saliou Ndiir, borom pàkku làmbaay, suma waa ji. Maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, di nuyu waa pàkk làmbaay gi yëpp, di nuyu bawol bawol yi fa nekk yëpp, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax. Gars yi kontaan nañ ci yéen bu baax, boo limee da ngay juum. Mboolem koy suñu waaye alam daar, gëj naa laa dégg, bu waalo, frère de Aline Sey numéro 2, Seydina Aline, mbokk yaayu alam daar. Gars yëpp maa ngi leen di bëggee. Gars yi, boo limee da ngay juum, suma xarit yëpp maa ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax. Gars yi, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërë ngeen jëf.